Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Jour yéene kay ne waxtaan wi dox ci diggante gouvernement beek syndicat jàngalekat yi amal nañu ko, yàggoon na lool te métti ci diggante ñaari wàll yi ñuy waxante dëgg ci ay gët, waaye nag bañ fay bàyyi ko waxuñu fa dara loo xamante lu ajam ngooñ la tax ñi lett baa ñi firi ñi nga xamante ñoom ñoo di ndong yekk seeni waajur, lu dul ne rek dañoo doyloo dal delluwaat ci seeni ñoñ. Yéene kay gi ne mën naa am njàng mi daal di lijjantiku, ndax it nag juróom-ñaari syndicat ya fa teew woon, juróom yi joxe nañu seen kàddu ne li nga xamante teg nañu ko seen loxo ñoom ànd nañ ci, te bu ñu fi bàyyi ko nag daañu wax ak seeni ñoñ ngir école bi ñuy gental ñi daal di koy sancaat, njàng mi aw ci yoon ba ëllëgu ko Sénégal ñi mën koo tabax ci ay bopp yu fees dell ak xam-xam. Li leer ba leer mooy gouvernement bi moom koskosino ba lépp loo xamante ni lay jàngalekat yi ñu ngi ko doon sàkku ci wàllu ko dëkkuwaay, lu bari ci seeni tawat dana ci xal di indi ko saafara, jaayante na ci ba mu mat sëkk, yokkaat alal ji nga xamante tamit moom la leen féetale. Yéen kay groupe Omedia Invest gi ne la ñu tënk ci ndaje ma daal tañ mën koy yóbbaale mooy ne fa ñu toll woon niki samedi gële weesu romb nañu ko, dëgg ma laa takk yokkute ci wàllu njàng mekk njàngale mi ak la ci laxasu ne ay jafe-jafe ñi daal di koy seppi ba mu set wecc. Ceeb ba ci suukar ak dawlin moo jaana xeloo ay njaboot yu bari, ndaxit nag njëg gi moo nekkatul ci poos yi. Le Soleil yéeni kaay ne ankay na ci xel daal di dal, ndaxit nag gouvernement bi taxaw na te mu ngi rësal njëg yi nga xam dañ cee laxasoon jaan. Loolee nag defewu ko sax ci li nga xamante ne moo di sagoom, ginnaaw dogal bi nga xamante ni njiitum réew Macky Sall dal na koy xaatim. Le Soleil yéeni kaay ne yëf yi nag yombul, ndaxit nag gouvernement bi xal na bàyyi 50 milliards yu mu waroon a feccile ak nafam fiscal bi ci wàllu ko ceeb bi tamit des di ko teggi. Journal baa ngi ci ànd ak mbégte ne way jëfandiku yi nag ñi ngi jaayu jamono ji nga xamante ne commerçant yi ñoom ñi ngay guuxe lex ak di tëx tëxlu mel ni ñu yëgul li xew, ndax it nag yëf yi dafa mel ni arrangé wu leen. Yéen kaay gi di Vox Populi mel ni ku naan nañ ci ànd ak tekk ak tey la ñu dégg démb ca ndaje ma ci kilifteefu Abdoulaye Daouda Diallo, ci wetam Aminata Assome Diatta lañ fa wax reyutam picc, ndax it nag dogal bi nga xamante ni jibal nañ ko bàyyi ko ci gouvernement bi wàññi tekk njëgu dund bi Ndakaaru rek la soxal. Bu ñu fàttali tamit wàllu ko dund boobee dañ koy daal di jéggaani te laaj na ñi di ko yeb ci ay oto di ko dugal ci biir réew mi, ak li nga xamante tamit war nañoo wàccook moom ci mbirum lemp bekk lu nu demee. Loolee moom amul genn ak gindeeku goo xamante ni li wax nañ ci lu tuufa bët. Wiiri wiiri jaari ndaar yi xamoon naa daañu daje seen daje go woon démb, ñoom way politique yi ci nguur geek ko jégi laas yi ni kay moo ko toppandi. Lañ fa doon waxtaani moo di caution bi doon koppar yi nga xamante war nañ ko natt ngir dem ci jongante tey tabeefu ko pencum ndawi réew mi. Journalu laas bi ne majorité bi noppewuñu ngir 15 million yi ñu demee woon ci élection locale yi buñ ci teggi 15 mu doon lu jono kàddu waa opposition bi wàccee koppar yi ba ci 5 million. Ak it nag yooyu le waxtaan ñoom sax dañ koo gëmut, ndax it nag xel muy tey lañ cey demee ak lépp loo xamante ne wax nañu leen ko tamit rombuwul seen kër nopp bay dugg ci biir am lu mu leen jàngal ci wàllug politique, ndax jàpp nañu ne ñoom ku jóg politique yi ki ñu ko séq am ngandal la tanu nekk mënee na ko seenub sañ-sañ ci wàllug suuf la. Bés bi le jour yi ni kay ne ngor tàng na naki démb ak ndaw yu takkatu ci genn ko kuréel ne ala mukk suuf sa nga xamante ne dañ ko bëgg a dogal ñi di gaynde yi ginnaaw jalo rek manoore yi ñu def ci àdduna wërngal këpp du ju dal te ëllëg waxi noppi, ndax it nag seen bakkan lañ ci xal de tayle ak ay dëgg sax. Bés bi le jour yi ni kay ne démb ndaw ñoo dékku nañu ay grenade lacrymogène yi ñu leen doon xër ñi rexlanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñoo di woy takk der yi. Lu bari ci dem beeg dikk bi ci Ndakaaru Njaay capitalu Sénégal ñi daal di koy tàgga tembel. Loolee nag nee nañu teñ la yéen bi ñëwagul, daañ leen déggaat baa ñu gisaat leen ci mbedd mi, te bu boobaa daañu xam ne basi góor a koy bay. Jàmbaari fàkk tëdd daanu na ci tollub xareb tàggat yaram. Mboole seen yéenekaay subaaka tey gi la ñoo ko xëy tàggeendoo dikkaat ci ay jaloore ki man manam mu di El Hadji Malick Sy Souris ak muñam ma ngi koy yeggale ci aljanay firdawsi dal na fi bàyyiko sa ngéem lu képp kuy yëngatu ci wàllu ko tàggat yaram, rawatina réewum Sénégal mi nga xamante ni tuural na ko aw ñaxam sigil ko fu nekk. Buñ jaar dem ci arène nationale ngàbb sunu lomb yéenekaay Modou Lo combat ak Ama Baldé dootul mujj amati, ab gaañu-gaañu moo ko dab niki 15 ci weeru février la ca Paris la France. Njàngat laa ngay wéyandi ci bépp boor ak lum ci man di doon ab dama-dama kapa gàcc-gàcc gu métti la ci wàllu ko lomb. Gis-gisu bi xam ñing ki ko fellu ci ay kàddu moo di Doudou Diagne Diecko, xam le ni lamb ji ca toppati na ko ak lum ci man di doon tamit. Kii di Modou Lo rëccagul ci Ama Baldé, ndax fileeg saison bi di jeex mën na fee wér dikk sëgg bëre. Gis-gisu docteur Abaska loolee la teg ci loxal amateur lamb yi.
Ku yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax. Xelkom xéwal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def 5 ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gi koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde, waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Yëmuñu foofu, ñun Xelkom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi, nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set, yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen, tànk yuy metti, yaram wuy tàng ba ballonnement, impuissance, gaaw a yéeg wala manque d'appétit. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00. Ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.